لرب كريم الوهاب ذي الخير معبودي شكري لدى داري وفي البار والبيد.
Salaamullaahi lay nuyoo ku ñuy teewlu, di la jox it sa wàccuwaay bi la buur jox.
Ñu doon waaj ci at mi weer ba ci ay bis dafa ñëw muy bisub ziar, lii du ay nax.
Bile bis day bisub ziar bu ñu waajal, nañu àndandoo rëy ay jëf, tuuti ay wax.
Ziar nag day lu am solo lool, ndax Serigne Moussa Ka am na lum si waxoon.
Serigne Moussa Ka newoon na: na ngeen jubóog sëriñ si Yàlla jiital, di leen ziyaare, mbir yi buñ ko juutal.
Ziyaare leen tey yóbbu ay hidaaya, seen barke yokku, ngeen amuk wilaaya.
Sëriñ Saalihu nag, képp ku koy liggéeyal, amal njort lu rafet ni moo la tànn.
Ñun waa fondation Ànd Jëfal Sëriñ Saaliw, lii moo tax ñu xam ne moo ñu tànn.
Waaw, liggéey bi li ci dàkkati mooy dañu cee am ndigal, te ku ne xam ne ni murit ndigal.
Te kat Sëriñ Mbay Jaxate neewoon na lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ
du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam.
Kem loo defal nag sëb sëriñ am lu na toll ci njariñ, loo defalul nag sëb sëriñ boo ko bëggee it doo ko am.
Liggéey bi nag dañu see am ndigal. Waa fondation Ànd Jëfal Sëriñ Saaliw ñoo leen di woo ci liggéey bi, ànd seeg Sëriñ Seex mu Sëriñ Saaliw.
Fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou Mbacké daal dina ñuy amal seen ziar bu njëkk ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Bi la ziar ñi ngi ko doon amal 13 ci weeru juin atum 2021 ji ñu nekk, ci kër Serigne Saliou Mbacké ki jàkkaarloog jumaay Touba. Bile fondation de bañ ko sosee ak léegi toll na ci benn at, ñiy def liggéey bu am solo, taxawu daara yi Serigne Saliou yi ak tool yi ak jumaa yi ak bépp ndigal boo xam ne jóge na ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Fondation bii de daj na fépp, nekk na ci biir réew mi ak bitim réew. Bile ziar mbooloo mu takku teewe woon nañu ko ci biir réew mi, fenn fu nekk rek de jëwriñ jóge na fa ànd ak ñamu jiite ñëw teewe boobu le ziar. Waa bitim réew ñoom tamit seen taxawaay ci bile ziar ràññee nañu ko lool. Bi ñu xëyee lañu daldi dajaloo ci kër Serigne Saliou Mbacké gile. Ci ngoon gi nag de lañu daldi gisanteeg Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Ginnaaw bu ñu gisanteeg Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, daldi koy ziar, jébbal ko seen addiya, leeral ko it seenub liggéey. Serigne bi daldi na ci bég lool, daldi ci kontaan, ñaax leen, gën leen a soññaat bu baax ci liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba.
Dafa wax ne liggéey boobu muy ngóob mi nuy jëkke, waxtu woo xam ne àgg nañ ca liggéey ba, li nga xam ne mooy sumb bii mu tiim, muy liggéey ci doomu aadama yi, liggéey ci ndaw ñi, seen àq lañ ciy njëkk a génne, génne ci it li nga xamante ne ponk la ci doxinu murit, muy addiya. Ku fi nekkal Sëñ Tuubaa rek ñu di ko ko jox. Leneen li ci des nag, nañu sunu borom jéggal rek, ndax leeral gi dafa jublu rek mu leer rek ca doon ab soññee, waaye day jublu ci wane jëf de. Mu ne bari na ay barab yoo xam ne muy lu mel ne jumaa yeeg jàkka yi, am na ci liggéey yoo xam ne seen liggéey bi, liggéey bii muy liggéey dana ca dem.
Am na ci ñoo xam ne dañuy taamu téere bu rëy lool yoo am jëmm yu mel ne jimbuleeg yee muy joxoñ. Yooyu it moom itam daanaka ku àgg suuf toog fi benn barab di ko jàng rek moo ko mën a jariñoo. Waaye nag ñi toog ci biir daara ji ci jataay yi di jàng bëgg a mokkal, téere yu yam yi ñoo gën ci ñoom. Xam naa loolu dama ciy jublu ngeen jot ci te jottali ko nag, ndax jenn yéene képp la, yéene ji jenn la, mooy jàpp te jàppale sëriñ bi ci alxuraan. Kon li nga xam ne ci biir daara yi moom la ñuy jëfandikoo ci alxuraan ji, loolu moo tax mu leen koy leeral. Nee na mi ngi baamuwaat ak cant de jëme ko ci yéen. Nee na lii nga xam ne def ngeen ko di ay ndaw yu toll ci fii ngeen toll, sunu borom taw feexel leen sunuy xol ak sunuy xalaat, ñu wëlbatiku jëmewaat ko ci Yàlla. Loolu day ku ci sant dit ñun war nañoo sant bu baax. Nee na ñun nag mu di moom war naa am ci cant googu cantuk boppam, ci biir cant yooyu cantuk boppam. Nee na loolu lu mu ci jublu ci suñ cantuk bopp gi, bu fekkee ñun ñu ñuy tuddee sëriñ, loolu suñ cëru bopp la. Kon ñoo waroon a sol suñuy dàll di leen wër, di leen nemmiku, di leen woo ci jëfin wi, di leen ko xemmem loo. Bi nga xamee ne nag ñun am nañ tawfeex, loolu suñ borom boole ñu ko ci ndimbal li ba dugal ci suñuy xol ñun ñëpp. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, santaat ci Yàlla bu baax a baax. Nangu leen ñaan, allahumma amin.
Ginnaaw ziar bu am solo bii nga xam ne fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou Mbacké daldi nañu koy amal ci kanamu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, ginnaaw bu nga xam ne Serigne bi daldi na leen di sant bu baax, ñaanal leen jëwrin Serigne Bàcci ak Serigne Abdoulahad Jonn mi yor communication bile, daldi nañuy yëkkati ay kàddu sant mbooloo mi bu baax, daldi it gën a santaat ci ziar bi nga xam ne amal nañu ko.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen màggal, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg te wér, di ci nuyu suñu jëwriñ Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou, mu yàgg fi lool te wér. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci bis bii nga xam ne waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ñoo ko doon amal tey, seen diggante ak Serigne Cheikh, muy liggéey bi ñu doon liggéeyal Serigne Saliou. Tey jii ñu ko doon indi muy addiyee, ñu ko doon woowee ziar. Suñu digg ak Serigne bi nag, la ca xew lépp du mat a nettali. Xam naa ne incha Allahu rabbi ñëpp dinañ ci teg seen bët, muy kàddu soññee yi nga xam ne sant nañu sax ñu yaatal ko ndax ñëpp mën cee jariñu. Waaye fi ñuy bëgg a waxee rek mooy ñoo ngi sant mbokki taalibe yëpp, di sant mbooleem ku teew ci bis bi, rawatina ñi nga xam ne mooy mbokki taalibe yi ñu àndal di liggéeyal Serigne Saliou, muy daara yi ñu àndal di liggéey ci toolub Serigne Saliou bi. Waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ñi ngi sant waa fondation Sopp Serigne Saliou, ñoo ngi sant waa daara Nooru Daara ni Sopp Serigne Saliou, ñoo ngi sant waa daayira Taysirul Azir sopp Serigne Saliou. Ñoo ngi sant bu baax itam waa fédération Serigne Saliou ak mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi ci toolub Serigne Saliou bi. Di jiital nag ci nuyoo bi ak cant gi, te cant googu jóge ci suñu jëwriñ universel, jëwriñ Baye Amsa Ndiaye mu nga xamante ne nii moo sanc daara ji di ci liggéeyal Serigne Saliou, yaatal ko ba mu yegsi fii mu yegsi. Ñoo ngi santaat Yàlla, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di sant mboolem commission yëpp, rawatina waa communication bi nga xamante ne nii seen taxawaay tey jii ku ne xam na ko, te loolu yëpp kenn def ko ki nga xam ne mooy jëwriñ Serigne Abdou Lahad Jonn ak mboolem ñi mu àndal ñëpp. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ndax bi mu yegsee ci liggéey ba léegi gis nañ taxawaay bu am solo bi mu ci taxaw ak liggéey bu am solo bi mu ci liggéey ak yokkute gi mu indi ci liggéey bi. Te mën naa waat ci Yàlla moom mujjee dugg ci daara ji, waaye fi mu ne bokk na ci ñi gën a jëf ci daara ji. Ñu ngi koy ñaanal ci barke Serigne Saliou, di sant zone yëpp ak jëwriñ zone yëpp. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Man daal li ma ciy wax rek mooy ñu gën a ànd, gën a booloo, gën a fonk jëf ji te dégg kàddu sëriñ bi, soññee bi ak yoon wi mu ñu tegaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ziar bu baax Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar bu baax mbokk taalibe yi ngeen di gis àndoon ak ñun ci liggéey bi nekk fii ci kër Serigne Saliou Mbacké. Liñ fi doon amal nag muy ziar général fondation And Jëfal Serigne Saliou. Ñu sant Yàlla bu baax bi ñu ko defee ci anam bi mu rafetee, gën a rafetee, mbokk taalibe yi ñëw, ñu àndandoo ziar Serigne Cheikh, mu ñaanal nu, tegaat ñu ci yoon. Kon sant nañ bu baax a baax a baax, di sant bépp zone boo xam si ne ñëwoon na fii ànd ak ñun ci ziar bi. Di sant bu baax nag waa cellule communication internationale doon jàpp ci liggéey bi ci biir ak ci bitti. Sant nañ leen bu baax a baax a baax, du ñu bàyyi kenn. Suñ koy waxee saa su ne, sëriñ bi moom yaatal na, ku xatal yaa xatal, waaye sëriñ bi yaatal na. Kon ci sunu tur, ci li nu dénk muy woote ak yaatal liggéey bi, ñu ngi woo ñëpp ci liggéey bi Serigne Saliou bii. Amuñu ci xaj ak seen, ma demba ma samba. Képp koo xam si ne bëgg nga liggéeyal Serigne Saliou, ñu ngi lay woo, moo xam murid nga, tiijaan nga, xaadir nga ak foo mën di nekk, ba ci sax chrétien bi. Ndax comme li may wax saa su ne, liggéeyal Serigne Saliou jot na, waaye itam xam Serigne Saliou jot na. Kon ñi ngi woo ñëpp ci liggéey bi. Fàttewuñ tamit di ziar bu baax ak a ñaanal jëwriñ bàcc mi nga xam si ne moom tamit liggéey bi def na ci lu am solo, nelawul guddi ak bëccëg. Waaye di sant jëwriñ zone yëpp ñi nga xam si ne def nañ fi ay intervention, ziar na leen, sant leen, waaye di ziar.